Perdu de sa valeur, ah, l'enfant bien préparé, sponsorisé par sa famille. Gars yi, bala ñoo jàll ci kaawu lëf bi, dañuy ñëw ci Tange Tandian. Tange Tandian la ñuy ñëw bala ñoo yegg ci kaawu lëf bi. Tange Tandian, ndeysaan, man Tange jamono ji Tange dama koo yërëm. Non, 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 damaa yërëm Tange. Tange ku ko yërëmul doo gor. Tange daal toog na ci télé bi di duul. Ndeke Tange li muy tararararari lépp, ah, dañ koy fay muy duul. Ousmane Sonko nangam, Ousmane te sa Tange nag bu dee duul day jël gimiñ gi di ko def nii mel ne lekkkatu kew. Fen rek la man ci ay 40 millions kër. Boo deewee ba jàkkaarloog Yàlla, Tange mu ne la: "Ee Tange Tandian," nga ne ko waaw, mu ne la: "Yaa fenaloon Ousmane Sonko lii ndax ba dañ laa fanoon." Looy wax? Dañ laa joxoon xaalis, lan ngay wax Tange? Xanaa doo fa nekk di tare ay suura. Yow jàngoo, yow inaa anzalnaahu mënoo koo tere. Boo jàkkaarloog Yàlla, lan nga koy wax ci ay feni kese? Tange fa ngay toog naan ko God please, xamul lool de, Yàlla xamul lool de. Ay je suis trompé, dama kii, comme ni ngay waxee noonu. Boo dee wax mel ne ko loog ay day ay pompiteer bu tàng, loolu Yàlla xamu ko de. Yàlla boo jàkkaarloog moom da ngay teg lu leer ci taabal ji. Ay duuli kese ak i fen, 40 millions ak kër. Man li ma ci jaaxal mooy yee Tange Tandian mooy jàmm. Tange yow yaa bon, Tange a bon. Tange nan la mën a defee benn audio, ah, di wili pande ñi ci des naan Fuuta Fuuta tampi, ah, yorul lum lekk. Man la doon ñaan 10 000 francs, 10 000 francs la ma doon ñaan, ànd ak am Macky Sall te mënoo ci am sax loo lekk. Loolu dafa ñaaw. Cheikh Yérim Seck nee na Cheikh Yérim nii la def ba am ay millions. Man loolu noo koy waxee ci audio? Yérim nag, Cheikh Yérim nag na génn leeralal boppam. Non, non, Cheikh Yérim dafa war a génn wax. Cheikh Yérim bu génnul wax du baax ci moom de, parce que Sénégalais yi dañoo gëm Cheikh Yérim, dañ koo gëm trop. Bu nu waxee dañ naan noo nan déglu Cheikh Yérim. Cheikh, bu fekkee nii nga def ba am sa millions yi, yow Yàlla nu mu def temps rek ca la lay boole. Ana wax dëgg, ana wax dëgg te Yàlla tax. Ay millions danga koy lekk mu jaar sa geres gi, nga puub ndeyam mu wàcc. Boo jàkkaarloog Yàlla lan nga koy wax? Koo xamante ni inaa anzalnaahu mënu koo tari. Yow de yërëm naa la. Ci bàmmeel bi la ñu commencé di doxaan sa ndey. Bàmmeel bi la malaaka yi commencé di mbéj sa ndey ba ngay wuy ji Yàlla. Loolu lan moo ko gën? Nga dugg ci biir bàmmeel ñuy mbéj sa ndey ba ni ngay ba mu naan yow man xiyaama taxaw na. Gars yi, xool leen li ngeen di def. Xaalis jëru ko, alalu àdduna jëru ko. Tange, alalu àdduna jërul duul ak i fen. Tange, ndeke yow li nga toog di saaga Ousmane Sonko yépp, Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko lii dafa demoon na, ndeke lépp yow dañ lay fay. Ngay am ay téere, di am ay kër, naan damay encaissé. Waaye déglu ngeen Tange yéen bu baax, yéen déglu wàllin audio bi. Tange a ñof ndeyam. Ñu bare ngi naan ma bul dal ci kaw Tange, yërëm ko lu fi da fii amul yërëm de. Fii lu fi kii dañ koy wax. Wét ma ñëw. Eh, naw bi, naw bi, wét wét. Déglu leen Tange, déglu leen Tange, déglu leen Tange, déglu leen Tange bu baax de. Tange Tandian, Tange a ñaf ndeyam. Déglu leen.
Dama ma gisee li ma ne ñii dañoo ñàkk fayda. Man lu ma xeexal parti politique boo xamante ne du ma am dërëm. Parti politique bu may xeexal, man damay encaissé ba pare. Pour wax la rek, gis nga Abdoulaye Diouf Sarr bi, ba ñu ñëwee ci janvier bi, campagne yi commencé, dama ne gars yi bu kenn liggéey, nañ xaar. Gars yi wax, man leen non, amuñu budget. Man leen amuñu budget. Ba ñu ne campagne yi samedi lay commencé, vendredi ñun la ñu fayeeku suñu mois de janvier, pare na.
Dégg ngeen.
Cheikh Ba, ba ñu commencé, Baye Ciss ñëw jox ma pour ñu def ay reprendre ay article am. Maa ngi dem Dubaï, mu dem Dubaï. Kañ lay ñëw? Mu ne ma le 22 lay ñëw. Ma xam ne le 22 su ñëwee, le lendemain le 23 la ma bàyyi ba ñu liggéey une semaine, ma envoyé ko message, ma ne ko: "Père, instant yi de sama budget jeex na, li ma yoroon yëpp, essence beeg nangam, ba sama benn caméra sax keroog ci xeex yi la daanu yàqu te dañ ko war a defaraat." Mu boole ma ak doomam, ma encaissé suma xaalis pare ci. Man ba may liggéey ak ñoom boobu encaissé naa ba toog, parce que xam naa ni ku ci perte après doo fayeeku. Moo tax man leen man du ma perte ak politicien. Xoolal date bi, man la 14 janvier, 14 janvier fekk jot naa sama xaalis pare ci. Su ma neexoon sax du ma continuer liggéey. Man
Tange nee na moom du perte ak politicien. Maanaam Tange li muy woot, Tange sénégalais yëpp. Man Tange kan moo koy diglooti ci àdduna? Kan? Tange sénégalais yi la yëpp. Tange moom day dem di fayeeku xaalisam, toog di dul rek. Ousmane Sonko violé, Ousmane Sonko laal, Ousmane Sonko jam, Ousmane Sonko bàcc, moo doon nuru buj ci li muy wax. Coptu ndayam xamu ko ci lu dul xaalis bi ñu koy fay. Man de bu ma nammee toog man naan Ousmane Sonko nangam ndax xaalis buñ may jox.
Man moo tax bu ma dee wax, damay xalaat sama diggante man ak Yàlla. Man ku mën a nettali laa, aka maa gaaw ci information, mais nag du ma fen. Lu ma waxal nit ki rek dafa fekk mu leer wala ma xam ko. Maa leen dàqal duul ñoom ñëpp, fen rek laa man. Lu ma yëg mu siiw, xanaa mu may neex, mais du ma fen. Salaamaaleykum gars yi, foo ko dégg man la, du ma fen de. Comme gars yi ni ñuy def nii, non non, man du ma fen. Lu ma wax rek dëgg la. Nettali nag man naa ko, mais duul moom du ma ko def. Mais maa dàq nettali ñëpp. Lu ma yëg, bu ma bëggee Sénégal jot ci tey ñu jot ci. Mais comme dañ lay woo naan la ay xaalis a ngi nii, 40 millions, kër a ngi nii, pour nga waxal ma lii Ousmane Sonko sax, déedéet, man yooyu nekkuma ci. Ndeke Taas li muy toog di duul yëpp dañ koy fay. Sa waay, ana Yàlla? Taas, gis nga boo deewee ba Yàlla jàpp sa malaaka yi njëkk a mbéj sa ndey. Xam nga sa nopp yi nii la def, nii la lay jàppee, xëcc sa ndey, taw wi ndeyam ba mu gudd, di mbéj sa ndey ba ca Yàlla, ne ko doomu xajjaa ngi nii. Yàlla ne la susma taxawal. Taas Tandian, lan nga waxoon ci Ousmane Sonko? Looy répété? Moo violé, moo tëdde, moo ñam. Fekke woo ba muy dugal, fekke woo ba muy roof, fekke woo ba muy génnee, fa muy daanoo fekke woo ko. Nuuru buuj ba tegoo ci sa bët, xamoo lu Ousmane Sonko def. Ngay toog di du lekk ci ay xaalis mun lay jox ay millions ak kër. Boo jàkkaarloog Yàlla di nga xam ne lépp dëgg. Yow mal xiyaam awul baale de. Yow mal xiyaam de mënoo faa làkk say français, Yàlla déggul sax anglais. Te yow xam nga ne yow suuratu Rahman boo ko munta tari, xul yaa ayyuhal kaafiruuna boo ko mënul la ca yéeféer ya nga. Kon mënoo baab Yàlla. Yow de gëm naa ne ci bàmmeel bi la ñu commencé di la ñett, di la mbéj ay kuur ba ni nga yeggee si Yàlla. Taas yaay naafiq, Taas a bon. Mais Taas mi moo bon. Taas mooy doomu xaj. Te nag gaay, man li ma gën a jaaxal ci Taas mooy, li ma gën a yéem ba gën maa yéem ci Taas, xam ngeen mooy lan? Mooy deru ñeneen ñi muy yàq, naan Fouta Tampi amul lu mu lekk, Fouta Tampi man la doon ñaan 10 000 francs. Looloo ma gën a metti man.